Waaye suka ayca yaa.
Ah, ale nuyu ñëpp, di nuyu nag waa banque centrale.
Yaa, damaa gisoon benn vidéo.
Waa sa waa banque centrale saa ñëpp leen di seetaan ndeysaan. Neen dañ leen Neen dañ leen di seetaan ci Solution TV.
Na bar temps bi.
Dinaa fa dem.
Waa, ñi leen
Waa, ñu ngi leen di seetaan yéen ñëpp waa.
Banque centrale nuyu ji leen ab saak.
Waa, ndax dégg naa sa kàddu, ndax da nga ne fu xaalis amul rek ak dibi doo ca wax.
Nee nañ ma ñëwal. Kay xaalis dibi rek la may paas.
Waaw, jërëjëf.
Dibiteer
Ay waay, dalal gan gi.
Waaw, ñu ngi koy nuyu moom yaa xam mbay, yaa xam ñu ngi leen nuyu. Yaa xam ko dine ne mbay.
Maa ngi lay fay boy, di la nuyu, di nuyu gars yi ma bokkal plateau bi. Mais di rafetlu bu baax.
Ah.
Gars yi nga xam ne teew naa ko ci plateau bi quoi.
Voilà, vraiment.
Di leen baal wax korite gi.
Baal nañ la.
Mais lépp mi ngi nice gars.
Cool na moom vraiment.
Yeah.
Mbay, ñu ngi lay nuyu di la wax déwénati.
Waaw, baal naa leen wax.
Mais yaa xam ñu ngi lay.
Yaa dafa rasta.
Yaa xam dafa ah, mais yaa xam. Yow fan nga ne di ñaa ngi lay wër de, dangaa sàkki.
Waaw, mais gars, maa ngi ci dëkk bi rek xam nga.
Mais tax nga daw bàyyi sa kii?
Waaye mais Ablaye bi laataan muy dem man wax naa ko pale.
sa kii be.
Ablaye Ablaye bi wax naa ko pale nooy def ak gars yi.
Ko waxoon?
Gars yi nga xam ni mais Ablaye bi dem.
Ablaye ba Président Macky.
Yeah.
Ah, mooy Ablaye bi.
Waxoon naa ko noonu naa ko nooy def ak gars yi nga xam dañ la gëm, dañ la kii, mais mu jekki-jekki rek ma gis ko mu waaye mu jël roppalaan gi. Laa ne waaye affaire bi jeex na gars yi. Yeah. Mais Soleil mënoon nañu bañ a yoole.
Mais yoole nan de.
Mais xoolal.
Waa nga bàyyi fi say laadum.
Waaw, xar yu mag yooyu.
Waaw, mais laadum yooyu ñoom ñi ngi naan salaire yooyu buñ ko jaayee defal bagage.
Ak salaire ni mu toll. Ci
Gétt gi bu ñu respecté gétt gi moo gën journal bi.
Man kay non, bari na. Dëgg la de.
Soleil nañ teg fële journal bi, respecté gétt gi, mais dama dem bàyyi leen ak gétt.
Ku miinul réseau bi doo jaay de.
Yeah, ah non, réseau bi ñoom man mën naa leen ak connecté.
Mais ñoo ñu ko yow la ñuy wër de.
Waaw, mais jarul ñu may wër.
ñu ngi lay wër wër gu metti.
Yow xoolal.
Logement fonction.
Ñoom xoolal amuñu vision quoi booy yi.
sa logement bee leen dugg.
Misaale ñaan no yaa dafa daw yaa dafa Mais ñoom dafa mel ni fii lu ñu.
Benn bagage nekkatu fa.
Gis nga gétt googu yow gis nga ko.
Gis naa.
Gis nga laadum yi.
Ñëpp gis nañ ko ak noir blanc yeeg.
Ñu naan fayeeku ñu weer. Te ñi ngi jëm korité, ku jëm korité yi am gétt xar. Soble la manqué. Ah, soble rek la manqué.
Ku jigéen la de. Waa ki la yoole kan la?
Doo defar affaire yow xoolal eh.
Groupe lañu.
Doo roti xar yi.
Waaw, ci doon yoole di wax.
Mais ki la yoole kan la yaa xam?
Ah, booy dafa bari coow. Noonu la mel.
Kan la?
Yeah, mais xamul.
Bu xamul nu muy def man de loolu laa wax ma ne.
Bari ñoom Ami Fall
Et puis ñoom loolu ñu def réew mi nit fu réew mi toll. Defe nga ne bu ñu defut ndànk dañuy ñàkk buuboog ceen nga. Parce que xar yi waruñu ko woon a filmer.
Mais li tax nga dem, li tax nga daw?
Sàcc yaa ngi fil.
Mais yaa xam li tax nga dem?
Mais ay pur sang laa yor gis nga xare.
Mais yaa xam tax nga dem, man loolu ma def mënoon nga toog.
Est-ce que du Ami Fall? Ami dalaloon naa ko attaaya mu lay
Tax nga dem?
Li tax ma dem li ma yóbbu magee ma yóbbaale.
boole de. Waaw.
Non non non, li Macky teg na ko ci charte bu leer nañ, mais yow.
Moom mën na leeral mais man.
Nee na 2 ans liggéey woo.
Ayca.
Ah.
Sagan tempsam jeex na.
2 ans liggéey woo.
Waaw, mais dama feebaroon.
Daa fe mais yaa ngi tane bu baax a baax.
Waaw, tane naa.
Jërëjëf Mbaye.
Mais fi mu toll tane naa ba mën a kii.
Yow mën a wax macha Allah, kon dama nga wuy ji. Ala jërëjëf, di nuyu nag ñëpp ñi nga xam ne rek ñu ngi bàyyi xel, di leen baaluwaat ak di nuyu waa zone de captage yëpp.
Dew ma fenn. Bu ñu kenn fat.
Adja mi ngi noonu.
Ayca, jaajëfal nañu la bu baax a baax. Man it ma remercier suma xarit bi moom Aïssatou Mbène Kane, chéri Moustapha Lo ci abaya bi. Merci beaucoup Aïssatou, c'est très joli. Nuyul ma monsieur Lo bu baax a baax, nuyul ma sama maman Adjara, di kontaan ci moom et toute la famille Kane. Jox leen daje suba incha Allah. Remercier leen yéen ñi ñu bokkaloon plateau bi ak ña féete ci régie ba, El Hadj Modou Diouf nga fa, Ablaye Abdou Top, Ablaye Diallo ak Sëñ Fallou ak logistique bi yëpp. Ñu ngi leen di remercier, di nuyu waa Solution yëpp ak waa Walfadjri. Jox leen rendez-vous suba incha Allahu rabbi.
Boutique Solution moo leen doon may seen émission Taku Show.